Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد، ورضي الله عن صاحب الخدمية والكنمية أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني، ورضا الله التام عن شيخنا المعظم وشيخنا المبجل وشيخنا المعظم شيخ محمد المنتخى أطال الله عمره وبقاءه بجاه رسول الله. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, kàddu gi bayakoo na fi mu daan bayakoo di Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam bi Kawlaqa tawara naaw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kussala. Qaala al ubaydu kawlaqiyu Muhammadu salilu Abdillahi wa yaxmat. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di wàccee ku nekk wàcc waay, di fekk ku nekk fi mu toog, di ko wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di ko ñaan Yàlla nuyoo bi, jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke ji mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti ci jëmam ju tëdd joojale. Mu mel ni démb émission bi mujjutoon am, mel ni Serigne Malick dafa mel ni dañ ko xawoon a darajaale benn bis mu demoon fa, xam naa mu xaw a guddee lool, loolu moo waral émission bi mujjul am. Mais ñëwaat nañ si mbaaxu Yàlla, Yàlla mi ñu dimbaloon démb moo ñu dimbalaat tey. En même temps Yàlla mi ñu mayoon kàttanu wax moo ñu may tey kàttanu wax. Ñu ngi koy ñaan bis bu ne rek mu dalee ñu kàttan ba ilaa abdil abidina si barke yonent Yàlla Muhammad. Mais ni ba tey ñu ngi si weeru koor bu tedd, ba tey ñu ngi si weer bu barkeel, ba tey ñu ngi si weer bu mag. Ñiy continuer di wax yan jàngat moo nekk si biir weeru koor bi. Fa yanbaqi lil mumini an yaxtarima shahru ramadana wa yaxtarisa min almunkiraati wa yastaqila bitaaati min alsalaati wa tasbihi wa taskiiri wa tilawati alqur'ani. Dana yellee si aji gëm ji Aji gëm ji dana yelle si moom mu ormal weeru koor. Maanaam buñ ne moomin nga ormal ko. Ormal sëñ Malick bokk na si, même yow boo orut bokk na si nga ormal ko, mooy bul lekk si biir nit ñi. Parce que nit kat dafa war a jox cër nit ña mu nekkat, en même temps dafa war a jox cër weeru koor bële. Kon bokk na si ormal weeru koor mooy même am nga jàngoro jule, wax ma nag ku amul jàngoro, kooku moom si ay caaxaan la nekk te Yàlla bëggul caaxaan. Mais nag kii xam Yàlla def na mu feebar, nga xam ne mënul or, même su bëggee lekk na dem dugg si biir lekk naan dog di génn. En même temps nag garde munkiraat. Munkiraat mooy alquran ne kooku seytaane moo koy digal jaamu Yàlla, seytaan. Maanaam ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, maanaam Yàlla daf lay digal lu baax, ter lu bon. Mais seytaan ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf, mais seytaane daf laa digal lu doy waar, en même temps di la tere lu baax. Léegi nag munkiraat yooyu noonu, mu jëw munkar la, fen munkar la, rambaaj munkar la, saaga munkar la, wax lu bon munkar la. Yooyu na nga koy moytu. Nga soxloo taat, maanaam topp Yàlla, julli topp Yàlla la, wax dëgg topp Yàlla la, defar diggante nit ak nit topp Yàlla la. Dégg nga, wa qulu linnaasi xusna, maanaam dégg nga, jokk mbokk topp Yàlla la, saraxe topp Yàlla la. Maanaam si weeru koor bi soxloolu taat, dem jàkki topp Yàlla la, jàng alquran topp Yàlla la, dem daara ja saraxe fa topp Yàlla la, gis ko amul nga sarax ko topp Yàlla la, maanaam togg ndëgu jox nit ñi topp Yàlla la, topp Yàlla la, togg naan jox nit ñi topp Yàlla la. Maanaam fexeel weeru koor bi ngay gën a yokk sa taati pour Yàlla mën la koy fulal. Loolu bokk na si, moo xam julli la, en même temps sabbal. Yàlla ne fadkuruni azkurkum, nee na tudd leen ma, après man ti ma tudd leen. Wala takfuruni, mais bu leen ma weddi. Yàlla ne bu leen ma weddi. Waaw, Yàlla ne fa in dakartani fii mala'in dakartoo fii mala'in xayruhu. Maanaam Yàlla ne jàmm bi su ma ooyee si mbooloo, man ma oo ko si mbooloo mu gën mbooloo ma ma ooyee. Yàlla ne jàmm bi su ma ooyee si wet, ma oo ko barab bi gën bi ma ooyee. Kon nañu bàyyi xel loolu li ak jàng alquran. Yàlla wax na, qaala Allahu taala li Muusa inni a'taytu ummata Muhammadin noorayni killaa yadurruhum zulmataani. Fa qaala Muusa ma nuuraani ya rabbi? Fa qaala Allahu taala nuuru ramadan wa nuurul quran. Muusa dafa jàkkarloo Yàlla. Xam nga Muusa wax na Yàlla na ko arini, Yàlla arini antur ilayka. Yàlla na ko qaala lan taraani walakin nuntur ilal jabali fa in istaqara makaanahu fa sawfa taraani. Falama tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa xara Muusa sahiqa falama afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Muusa ngi naan yow Yàlla dama laa bëgg gis. Yàlla na ko man sama gis du jàppandi, waaye nal xaj ji si doj ji, doj bi bu fa desee danga ma gis. Waaye Yàlla xam ne doj mën a faa des. Yàlla su feeñee si doj bi, doj bi dafaa ñàkk, Muusa ñàkk, Yàlla des. Foofu Yàlla moo fa nekk, Yàlla jës, Yàlla rek moo fa nekk. Foofu doj bi mën a faa nekk, Muusa mën a faa nekk. Moo tax Muusa biñ ko jas boo bi mu àgg si Yàlla ba delluwaat ñëwaat na. Xam nga bi mu ne jabbu si xeer ba, léegi xeer bi dem na, Muusa dem na. Léegi kon Muusa dugg na si biir Yàlla. Léegi Muusa amut, xeer ba amut. Moo tax bi mu dellu see si xaalamul xalqiya, léegi taxaw na ko ah yow Yàlla anna awwalul muslimin. Kon moom am na ku muy jébbalu, maanaam bi doj bi mu ngi noonu. Loolu leneen la, waaw, loolu leneen la ndeysaan. Waaw, yal na Yàlla dimbale ñi, xamal ñu ko si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu ne ko yow Yàlla, Muusa moomu Yàlla moo ko wax ne jox naa xeetu yonent Yàlla Muhammad ñaari leer, ñaari leer yoo xam ne duñ si loru. Muusa na ko ñaari leer yi ban la? Mu ne ko bi si njëkk moo nekk leeru weeru koor, ñaareel bi moo nekk leeru alquran. Kon weeru koor leer la, maanaam weeru koor booy oor da nga am leer, leer. Anta lil kawni bahjatun wa bahaawu wa tajallat bi noorika zalmaaw. Maanaam baxja boobu noonu ak baha boobu noonu nga xam ne yonent bi mooy nekk zaatu bi. Yow njabootu yonent Yàlla Muhammad, soo ko bëggee dal xoor. Ñaareel ba soo ko bëggee jàngal alquran. Alquran boobu noonu baxja la, alquran boobule baha la.
Kon soo bëggee leer boobu noonu, jàngal Alquran. Mu ne ko: wama zulmataani ya rabbi? Qaala zulmatul qabri wa zulmatu yawmal qiyam. Musa ne ko: yow Yàlla, ñaari lëndëm Yàlla. Yàlla na ko mooy lëndëm ak bàmmeel. Bàmmeel, mbokki, ak lëndëm bàmmeel, ñi takki la 2 meetar, gas pax ba mu xóot lu tolloog meetar wala genn wàll meetar ci suuf. Maanaam léegi yaa ngi si ñetti lëndëm: yaa ngi si lëndëm ak malaan ga, nekk si lëndëm ak pax ma, nekk si lëndëm ak suuf sa. Mbokk yi, lëndëm googu raglu na de. Yaa ngi si lëndëm ak malaan ga, nekk si lëndëm ak pax ma, nekk si lëndëm ak suuf sa. Bis boobu noonu, sëñ Malick, mën naa bàyyi xel bis boobu noonu. Mbokki julliti, bis bi raglu na. Bis boobu noonu, mbokki julliti, bis bi doy na waar. Bis boobu noonu, mbokki julliti, yéeme na. Yàlla taxaw na la minal mulki al yawma. Bis boobu yéeme na de. Waaw, ñetti lëndëm yooyu garaaw na. Beneen ba mooy yawmal qiyaamati. Yawmal qiyaam bu ñëwaa, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim. Lu tax? Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daatin hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin azaaballahi shadid. Buur a ngi naan bàyyi leen xel Yàlla, bàyyi leen xel Yàlla. Lu tax? Yàlla ne rëg-rëgi bis penc màgg na lool, rëg-rëgi bis penc doy na waar lool, na ngeen ko bàyyi xel. Bis ba la xam ne kaloon nampal day fàtte ka mooy nampal. Bis la boo xam ne ki ëmb dana imbi kim ëmb te dat bi du jot. Bis la boo xam ne dangay gis nit ñi mel ni ku mandi, waaye mandi wuñ. Lu tax? Mooy mbugalum Yàlla moo tar. En Yàlla musal ni si barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw, Anas moo nettali jële si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: man hadara majlisal ilmi fi ramadana kataba Allahu taala lahu bi kulli qadamin ibadatu sannatin wa yakuna ma'i tahta al arshi, wa man dawama ala al jamaati fi ramadana a'taahu Allahu taala bi kulli rak'atin madinatun tamla'u min ni'amillahi taala, wa man barra walidayhi fi ramadan yanaalu nadrullahi taala bi rahma wa anna kafiluhu fil janna, wa ma min mar'atin tatlubu rida zawjiha fi ramadan ila wala zawabu Maryam wa Asiya, wa man qada hajata akhi muslim fi ramadan qada Allahu taala lahu alfu hajatin yawma alqiyamati. Mu ne Yonent bi nee na ki teewee jotaayu xam-xam si weeru koor, maanaam fa ñuy jàngalee dorso, wala sax nga teewee ko mooy kem ni ñuy jàngalee nii si cabinet Tawfekh TV, nga teg sa téléphone di ko bàyyi xel, di ko seetaan wala di ko déglu. Nee na yow moomu am nga yoolab ndëgg bu ne jaamu Yàlla at. Maanaam boo doxee sa kër dem jàkki ja, wala nga doxee sa kër dem daara ja, seq boo seq rab am nga si yoolab jaamu Yàlla at. Wala sa connexion nga taal, maanaam paas bu nekk rek am nga si yool ak jaamu Yàlla at. Kon tey kon paas bi moo tax xam nga du ñàkk nga ne waa man pourtant man dama ma jàkki ja de, mais man maa ngi toog di suivre émission Sàmm Sa Koor si nga bokk de. Maanaam sa connexion bi nga jënd di ko chiffré, maanaam paas boo jàlli rek am nga si jaamu Yàlla ak at, maanaam yoolab ku jaamu Yàlla at. Te yonent bi nee na man ak yow ñooy ànd sa aras. Waaw waaw, man ak yow ñooy ànd sa aras. Waaw waaw, man ak yow ñooy ànd sa aras. Aha, man ak yow ñooy ànd sa aras. Man ak yow ñooy ànd sa aras. Loolu yonent bi jàngale. Waaw waaw, arasug borom ba subhanahu wa taala. Yonent bi nee na ku saxoo jullig mbooloo, maanaam ku saxoo jullig mbooloo sa weeru koor, Yàlla nee na rakk bu nekk dama ko jox ab dëkk. Maanaam rakk boo seq rek, rakk bi dëkk lay tegtale, dëkk boo xam ne dañ koo feesalee xewalug borom bi subhanahu wa taala. Kon soo defee 10 seq àgg sa jàkki ja, am nga 10 Madina, Madina boo xam ne doo mën a Kaolack moo ëpp Kaolack, doo mën a Ndakaaru moo ëpp Ndakaaru, doo mën a dégg nga, dégg nga sa capitalu France ba. Waaw waaw, moo ko ëpp de. Waaw waaw, maanaam Yàlla feesal ko ak xewal ak borom bi subhanahu wa taala. Nee na si weeru koor ku baaxee ñaari way juróom dana am xoolug borom bi subhanahu wa taala. Yàlla xool ko bëtu yërmande, maanaam bëtu rahma. Yàlla bu la xoolee aynu rahma da ngaa mucc de. Yan Yàlla xool naa, yan Yàlla xool ni aynu rahmati sa barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw waaw, Yàlla dañuy xool aynu rahmati de.
Waaw, aynu raxma, loolu foor na. Yàlla ne yonent bi nee na man ak moom ñooy ànd ba aljana. Nee na ki teewee julli mbooloo, nee na ku baaxee ñaari way juróom si weeru koor, man ak moom ñooy ànd ba aljana. Amul benn jigéen boo xam ne day sàkku ngërmande jëkkëram si weeru koor ndere Yàlla jox na ko yoolu Asiya bintu Masayim, bintu Asiya bintu Musayim ak Mariam. Waaw, Mariam mu tedd moom nga xam ne Mariam moomu moo yaa yonent Yàlla Iisaa. Waaw, Asiya di doomi Muzahim, sawjatu Firawna, mais nekki soxna yonent Yàlla Muhammad fil jannati. Nee na jigéen bi bu sàkkoo yërmande jëkkëram, Yàlla da koy jox boobu la yool. Kon yéen jigéen ñi, neen ko bàyyi xel. Jigéen nag moo xam weeru koor, moo xam lu weeru koor, da war a sàkku ngir mande jëkkëram, mais rawatin nag weeru koor. Weeru koor moom bu sàkkoo ngir mande jëkkëram, Yàlla da koy ful, parce que Yàlla dafa kontaan mu gën ko yokku, parce que Yàlla dafa bég mu gën ko yokku, parce que Yàlla dafay am sincérité mu gën ko yokku. Kon yéen samay yaay yi, na ngeen bàyyi xel loolu, parce que sonn bi ngeen sonn seen doom loolu lay am. Nee na si weeru koor, sëñ Malick, ki faj aajo mbokkam jullitam, loolu may lan? Sëñ Malick, benn baawoo nga ne or na ba ngoon mais amagut la mu war a dogee. Sëñ Malick, nga dagal ko, Yàlla daa la fajal junne aajo. Sëñ Malick, benn baawoo nga ne de or na weeru koor, amagut koor, or mu ngi xoor, amagut tàndarma, mu ngi xoor, amagut ndogu, nga fexe ba jox ko ndogu, Yàlla daa la fajal junne aajo. Te xam nga sa ëddina junne aajo loolu faa jeex. Xam nga ne ëddina junne aajo, sëñ Malick, loolu faa jeex de. Waaw, loolu faa jeex de. Su boobaa loolu xam nga ne sëñ Malick dafaa jeex. Kon danga xam ne, dégg nga, danga xam ne kon sëñ Malick, su boobaa loolu dafa jeex, parce que junne aajo, yaakaar naa nit si addinaam, nit si addinaam, xam nga ne junne aajo bu ko amee, loo ko dese si aajo dootul bëreeti de. Te soo bëggee Yàlla fajal la junne aajo, dangaa fexe koor ba ngoon nga dog, nga dogal ko, sëñ Malick. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, man ak yéen, incha Allahu taala. Suñ ko bàyyi xel, Yàlla dinañu bàyyi xel, incha Allahu taala. Mu mel nii, ñu si ñaar fukkeelu naafale ak i benn lañ tollu tey. Ñaar fukkeelu naafale ak i benn lañ tollu tey. Naafale ak tey bi ñeenti rakka la. Rakka bu si ne da ngay jàng benn faataatul kitaab ak sooratul Ixlaas 20 yoon. Boo ko jàngee, rukon, boo rukoe siggi, boo siggee taxawaat, jàngaat faataatul kitaab. Soo paree jàng Ixlaas, rukon, siggi, def ko ñeenti rakka. Soo paree nga sëlmal, ñaan li nga bëgg Yàlla, Yàlla jox la ko. Gannaaw bi nga amee sëg óolute, gannaaw bi nga amee sëg gëm, gannaaw bi nga amee sëg sécurité, ba taxaw naafile borom bi subhaanahu wa taala, mu nekk ndollal ñeel la. Yàlla amu ci soxla de, dafay nekk ndollal ñeel la. Comme que Yàlla nag ndollal la, ndollal nga ko, ndollal nga sa bopp, ñeel sa bopp. Léegi taxawal li am, nga ñaan ko ko. Loo bëgg, alal am na ko, ñaan ko ko. Loo bëgg, xam-xam am na ko, ñaan ko ko. Loo bëgg, njub am na ko, ñaan ko ko. Loo bëgg, gudd fan am na ko, ñaan ko ko. Loo bëgg, wérgu yaram am na ko, ñaan ko ko. Naa la nangu barke yonent bi, naa la barkeel barke yonent bi, naa la àggal barke yonent bi, naa la sama barke yonent bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar, ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.